Xeex bi amoon ci conférence de presse bi coalition Diomaye organisé woon sànq ci seen sees fële ci coalition Diomaye.
Doo dara. Ngeen organisé de manière clandestine. Vous l'avez fait de manière clandestine.
Ñu ngay xeex, ñu ngay xeex, xeex bu méttee métti. Coalition Diomaye président, ñu ngay rayante, rayante bu métti. Makaalin ko mi ngi noonu xóotal yi.
Vous l'avez fait de manière clandestine. Tu mens. Tu mens, tu n'es rien. Coalition bi ñoo ko sos. Ñaari nit tu ne représentes rien du tout. Coalition Mimi Touré moom moo coalition.
Bon, ba mu filmé di nga xam ne.
Touré, Mimi Touré. Mimi Touré moomul coalition bi. Moomul coalition bi. Mimi Touré moom moo coalition bi. Waaw, moom moo coalition bi. De manière clandestine. Bàyyi leen. Bàyyi leen ma. Laissez-moi. Clandestine. Imbécile. Laissez-moi. Mimi Touré.
Ay léegi daa c'est pas sérieux kay, c'est pas sérieux, vous n'êtes pas sérieux vous-même. Billahi ñu ngay xeex.
Touré, c'est pas sérieux. C'est pas sérieux. C'est pas sérieux. Vous ne pouvez pas prendre cette salle. C'est pas sérieux. Man maay inspecteur la, man maa ko coalition. Coalition man maa ko. Yow yaa waxul dëgg. Yow yaa waxul dëgg. Yow yaa waxul dëgg. Doo dara. Mimi Touré. Mimi Touré moomul coalition bi. Moomul coalition bi. Mimi Touré moom moo coalition bi. Waaw, moom moo coalition bi. De manière clandestine. Bàyyi leen ma. Laissez-moi. C'est un membre de la Mimi Touré.
Xeex boobu nag mënuñ cee bañ a wax. Xeex bi mënuñu cee bañ a wax. Li tax mënuñ cee bañ a wax mooy xeex bi ak xuloo bi dañ ci dégg ay message yoo xamee ni jàpp naa ni ci président Bassirou Diomaye Faye direct la war a dem, te moom rek moo ci war a jëlee ay jàngat. Xeex bi amoon ca conférence de presse bi coalition Diomaye organisé jeexagul sax, yaakaar naa ci seen sees ba am si bool artisan pour activité. Li tax mooy ci biir xeex bi ak wala xuloo bi, da ngay dégg ñiy xeex wala ñuy xuloo, ñuy am ku ñuy joxoñ naan ko moomoo coalition bi, Mimi Touré moomoo coalition bi. Loolu la ñu dégg ñu ko doon wax, moomoo coalition bi nag. Ñaare jàpp naa ni parce que moomoo moom foo ko déggee mooy Dafa mel ni ñoom seen idéologie, ñoom membre yi, wala li nekk ci seen xel, wala boog liñ ci def mooy Mimi Touré moo moom coalition bi. Nga xamee ni Diomaye mi nga xamee ni moom jàpp na ni moo moom coalition bi, moomoo coalition bi ñuy wax Mimi Touré, ci moom la jëm direct. Ki doon wax, man jàpp naa ne lam bëggoon a wax mooy Diomaye moomoo coalition bi, parce que Mimi Touré bu demee ba ñuy taxaw xeex ak xuloo am, ñu koy joxoñ naan ko moomoo coalition bi, kon liñ leen gëmloo woon wala ñoom liñ leen jàppaloo woon mooy Mimi Touré moo moom coalition bi. Soit mu wax leen ko, wala mu teg acte bu leen di wan ni man maa moom coalition bi, wala muy doxe doxin boo xam ne daf leen di wan ni man maa moom coalition bi. Nga xam ni kon ñi nekk ci biir coalition bi di liggéey, liggéeyalu ñu président Diomaye Faye, waaye Mimi Touré la ñuy liggéeyal. Te loolu moom jàpp naa ni buñ ni woon diis dégguñu ni Mimi ak Diomaye am nañu problème, ñëpp dinañ xam ni coalition bi liggéeyal Diomaye, waaye Mimi la doon liggéeyal. Circonstance bii taxaw nag dafay wane ni kon Diomaye bu fekkee ni dafa foog ni moom moom coalition bi, dafay nax boppam, parce que ñi taxaw naan Mimi moomoo coalition bi wala yaa moom coalition bi, am na lu ñu jàpp ba tax ñu koy joxañ, parce que ku wonewut ni maa moom, kenn du la joxañ ni la moomoo. Lii nag Diomaye war na ci jël ay matukaay. Beneen bi.
Sama gars yi, ñu teewlu maître Tine ak Mimi Touré. Ndeke li président génne naan ay réforme ak projet de loi, jubluwaay bi du dara lu dul gàllankoor député yi. Bàyyi ba ñu suba la député yi woote seen projet de loi, mu gaawantu génn ay réforme pour bloquer seen liggéey, pour saboter liggéeyu député yi. Te bu assemblée taxawalee jàkkaarloo ak moom, mu ne mu jëm leen a tas. Ci loolu dong la nekk.
Moom lañ ci war a def. Ñu doon xaar nag jël li nga xam ne mooy yitte sénégalais yépp, yitte parti politique yépp, ñu man ko yóbbu ko assemblée. Ñu yeewu rek ñu ne ñu coppati nañ ci ñaar, ñu ngi koy yóbbu assemblée. Ñu ne nag loolu déjà rafetul benn, parce que booy ànd ak nit da ngay ànd ànd nawle, ñu nawante.
Nañ déglu tamit Mimi Touré li muy wax ci nee na ba tey Diomaye Faye mooy nekk seen président d'honneur même bu loi bi jàllee. Kon loolu ban sens la am?
Ñu ne président de la République warta mën a doon njiitu parti, ndax day indi parparloo. Ndax boo nee dama jiite Sénégalais yëpp ba noppi ne dama jiite aussi parti politique, bu boobaa parparloo mun na am. Mu ne ci loi bi dañu naan pas président de la République mënta jiite parti, mënta jiite coalition. Mën naa nekk nag président d'honneur, waaye du moom mooy organiser la fa xew. Waaw, suñu président d'honneur la ba tey ñun coalition Diomaye président, waaye du moom mooy doxal coalition bi bu ñu wotee loi boobu. Ñaareel ba mu ne la nga xam ne aussi waxtaan wa génne na ko mooy.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay, di ñaan suñu borom boole ñu defal jàmm. Photo bi ma gis président Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog ci, moo yor lépp réew mi, moo yor dogal yi, moo yor nommé bi, moo yor biig bi, mooy dàqe, mooy fale. Te lu mu bëgg ci réew mi suñu borom mën na ko dogal, moo amee ko ni mu ko bëggee. Waaye mbooloo dar la teewut a wéet, ndax sa wéttali démb ak ña nga gënoon a miin, boo demee ba waxtaane toog ñoom pa boo leen jigéen ñu jóg dem, boo dee wax ñu noppi, say mbir duggatunu ci ñi la doon tàcc, boo leen rombee même bul la mënta yuuxoot nu téy seen bopp, da nga wéet. Te président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sa photo bii day wéet nga wéeti xol, wéet nga wéeti yaram, waaye sa ngéem lu na te doomu aadama barab ko lompoñ la. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lii du dara, li fi jàll lépp dara waralu ko lu dul fi nga ne nga bëgg fee gën a nekk, te li la fi tax a nekk mooy ña taxoon nga nekk fi, doxalin wi nga waroon a ànd ak ñoom pour man fee continuer di nekk, woowa doxalin da nga ko wàcc. Loolu rek a tax sa wéetaay bii tey. Ku la mës a tudd patriote yi jóg tudd ko, ku la mës a xool wax naka su dul noonu jóg xool ko wax ko naka su dul noonu, ndax cofeel gi nu Yàlla boole woon mu jaar Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Ñu dem ba loolu bëgg a dañ, nga am ñeneen ñoo xam ne ay weneen yoon lañu jël, aw doxalin wi nu jël arrangé wuloon Sénégalais yi. Kon boo bëggee wëlbati ko ànd ak ñoom, wàcc fi ñi nga àndaloon ba indi la foofu, di nga wéet wéetu xol. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sa xol wéet na, sa ruu wéet na, sa yaram wéet na. Ku xool nii nga taxarloo ak nii nga tooge ak nii nga dëngirloo ak sa xel mi ci li may labat lépp, dara jëru ko ci àddina. Wëlbatikul nga delluwaat ci sa njaboot. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ku la gën a bëgg moom amul ci àddina. Ku la bëgg la, ku la sopp la, ku am yërmande ci yow la, ku bëgg li nga yor réussir la ba Sénégal yépp mën cee gis boppam. Waaye nii nga bëgg a doxe ak ñee ngay àndal, alalu Sénégal moo leen ñor, waaye Sénégal ñoru leen. Te boo xoolee doxalin wi ñu dox ak a buuxante, képp ku dox sa diggante Seydina Ousmane Sonko mu sell mi rek bëggul réew mi, alalu réew mi la bëgg.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sa toogaay bi daw na yaram lool, metti na ma torop. Ndax itam wéet nga wéetu xol, wéet nga wéetu yaram, donte mboolem boo génnee ñi ñu bare bari topp la, waaye topp ñu la ngir Yàlla, da la topp ngir seen bopp. Wàññikul sur terre, dara weesagul, doomu aadama rekk nga, te ku juum des na la ko nangul. Wàññikul nga dellusiwaat ci sa njaboot.
Diomaye Faye, Diomaye Faye, léegi wane nga sa bopp carrément que ne yow sa nekkaat président ci réew mi ci ñàkk a bokk Ousmane Sonko ci nga ko aj. Diomaye nag, katt nga dàngin nag, katt nga ak dàngin laa la wax. Bu dee ci loolu nga ko aj, du am. Kon yow Diomaye, won nga ñu ne yow doo hésiter benn yoon pour yëngalaat Sénégal pour nekkaat président. Yaay mbaam, yaay mbaam. Ngaay suba lañ war a voter loi bi nga xam ne si day permettre képp ku bokk ci, bëgg a bokk ci élection yi, nga bokk ci élection yi. Diomaye, déglu nañ ko, 10 fan la amoon pour tontu assemblée. 10 fan yi jeex na, tontuwut. Mooy bëggut Sonko bokk ci élection, bëggul keneen bokk. Moom mi ngi def ay manœuvre pour Sonko bañ a bokk ci élection yi. Tey jii nii suba lañ war a voter affaire bi, mu indi benn xaw ma lu mu dugal noonu di wax naan dafa bëggaal dialogue ak affaire yooyu. Ana dialogue bu njëkk ba, foo ko dugal? Xanaa danga ko dugal ci sa tuun gi wala ci tuunu ab sa fay gi nga ko dugal wala ci tuunu mari xoon gi gan nga ko ci denc? Génnee ko, boo ko joxee ñu voté ko. Ngay jël temps, bëgg a gagner temps fii ba mois de novembre nga tas assemblée bi. Yow Diomaye, yaay mbaam. Waaye yow Diomaye, yow ku la yeewoon ci sa nelaw yi gën a xóot, nu ko tubaab di waxe, tes rêves le plus profond, ku la ci yeewoon ne la yow même bu Sonko demul élection, yow yaay nekk suñu candidat, di nga ko gëm? Yow di nga ko gëm? Yow de xam nga ne bu ñuy voteelaat Macky Sall wala dàngit gu bokk ci Macky Sall sax moo ñu gënal voteel la. Yow xamoo niñ la jéppee sax, niñ bañee woon Macky Sall nu ko raw lañ la bañee jamono ji, xamoo ko sax. Dañoo toog ne rëmm rek, yàkkamti wuñ ci dara, ndax dañoo xam ne yow benn nga am, da ngay dem. Mais niñ bañee woon Macky Sall nu ko raw lañ la bañee, toog dencal la ko. Xam nga ci dara sax, ndax doo def luñ wane, doo def lu siiw, doo dem fu la nit ñi tàccoo. Gis nga barki dem nga dem benn dëkk, élèves yeeg lañ génne ñu la ñu sol seen ay blouse, blouse yàlla feeñal. Doomi xaj ji nga doon, kenn buggu la, yow yaay kenn buggut, workat bu bon bi nga doon, yaay mbaam, yaag say mbokk, yéen ñëpp ay mbaam ngeen, ay workat yu bon ngeen, yaag ñi nga bokkal, yéenay mbaam. Waaye yow kon yow sa candidature, sa élection, sa faluwaat ci Sonko bañ a nekk candidat nga ko teg. Bu ko defee Sonko joxoñaat la. Yow bu la Sonko joxoñoon sax, sénégalais yi duñ la voteel, te Sonko dala dul joxoñ sax nag. La nga waxoon député yi ni leen kon ñu bokk ci yam, loola ngay doxal fi mu toll nii. Waaye yow xam nga ne kenn du la falaat, loolu bu ko xaar, bu ko xaar. Kon yow fi mu toll nii yaa ngi es ba léegi nekk candidat wu Pastef ci élection présidentielle. Xanaa loolu de, xanaa du nu fekk ñuy dund ñun, nga nekk suñu candidat, du nu fekk ñuy dund de. Kat nga baraag bu bëri pont, sa calcul yooyu mooy na de. Bay boo nga jàpp ci sa coalition ñamu mbaam boobu, lu mu la munta jox nga muñ. Doomi xaj ji nga doon, yàgg say jabar, seen lëfal ndey.